Baax dugg nañ nag ci fànn boo xam ne mën naa wax ne jenn fànn ëpp ko njariñ ci li ñuy def, muy wàllu responsabilité. Gannaaw ba ñu siyaaree sunu kilifa yu tedd yi, njabootu Seex Masamba, nga xam ni wax nañ sëñ bi lu mu mësaan a bind, wala boog lu ci ëpp ci xasida yi, sëñ Masamba la koy maasloo. Kon sëñ Masamba, bu ñu nee xasida yi moom wala ñu ne njàngum xasaay, xel yëpp dañu dellu sëñ Masamba. Bañ nañ ko daa ñuy wax daaju ak sëñ Masamba la ñuy wax. Mooy dalil ba ci mag ñi. Sëñ Aliou Fall ñoom ak ñu ci bari fii ne mooy bu ak sëñ Masamba lañ jël soppi ko ba ci sëñ Alaaji Sise. Léeg nga dégg ko ba ci basit yi ñuy jàng, basit yi bi ñuy jàng ci ak sëñ Masamba moom lañ jël soppi ko ba mu doon seen daaju bopp. Loolu dañ ko doon xalaat suñu xel di ko jàpp di ci gis ak dëppoo. Ba bis ñu dem ci jotaay boobu ñu amee sëñ Moussa sëñ Saliou, ci bis boobu lañ ko leerale nañu bis benn la. Boo gisee ba ci daaneel lépp benn. Waaye luñ jublu buñ dikkee nag ci wàllu responsabilité bi ñuy wax. Ndax sëñ bay jax dafa ne mbiram meeka siiw, nitam ñeeka siiw, ku koy topp siiw. Waaw waaw. Topp gi ñu topp sëñ bi moo tax ñu siiw ñun ñëpp, ku ci nekk sa tur fu ne dafa àgg. Waaye loolu war naa jur ci ñun ak tiit gu rëy, ndax responsable bu rëy dafa gàll suñu kaw. Sëñ Tuubaa bi mu dikk jamono, jamono daal lëj, kenn mënu koo lijjanti ku dul moom. Moo tax mu ne raama rasulullahi min ilahi kaw nii xadimahu abdallahi. Moom la ñu wóolu, moo tax mu dikk ngir lijjanti jamono. Moo tax liggéey bi rëy ca màgg ci la nit ñi war a jaare ngir defaw, ngir mën a mucc. Bi nga ma woowee ci wàllu émission bi, jot naa la juñu sax ne la waxtaan wi su ma sañoon jihaad nafsi lay tudd. Ndax sëñ Muntaxa dañ koo siyaare ca mbul kayal, mu ne mooy liggéey bi fi ne lii da ci benn fàcc rek, ndax xasida yi sëñ bi da ko fàggu defar ko, defal ko mu bokk ci li ñuy dimbali ngir suñu defaru. Te mu mën a gaaw ci defar nit loolu nag, kenn musu sa gis lu mel. Moom rek mu ko andi. Moo tax mu ne xasidati faaxat xasaidal kiram wali taxawdu abadan xayral maram. Kenn mus sa xam lu mel ni ba ci bëru yi sax, ba ci bëru mooy bi sa jiil yi mën na ko leeral. Ne wax nañ ne am na bëru yoo xam ne amul ci bëru arab, amu ci. Sëñ bi ko andi. Kon li ñu am dafa rëy. Kon buñ dikkee ci wàllu responsabilité yi, nañ xam suñu bopp. Rawatina ñun ñi nga xam ne dañ cee siiw, te siiw gi dara wërlu ko lu dul góorgóorlu ci liggéey bi sëñ bi rek a tax ñu siiw ci. Sëñ Mamadou Joxaane ñoo bokk kuréel gi, maa ngi ci jaare sax di nuyu kuréel kilifa yi fi toog yépp, ndax ñoo ñu suñ jëwriñ ci liggéey bi. Damaa mos wax ne ma ba ñuy jàng xasaayid yi, wax dëgg yàlla mosuñoo dem bay xalaat ne sax caméra dañuy tiim dañu filmer. Kon nañ moytu bu baax, dañoo teew suñu xol jihaad naf suñ kooku ma doon wax. Mooy da ngay fexe sa xol bii lépp seey ci sëñ Tuubaa, ba nga xamante ni li mu wax ne xanitu bil waahidi al qahaari an zumarin wa kaana li wa nafa faqri wa balwaaya. Ab murit lépp lu muy def sëñ Tuubaa moo ko da koo jëf, da koo jëf joxe ca tali. Sëñ Tuubaa dafa wax ne moom de daan ne sharhatu bi shariatil mutahara billahi wal haqiqati al munawwara, alshariatu al mutahara maa fi lkitaabi al munazzala wal haqiqatu al munawwara maa sabata fi lawhil mahfuz. Daane shariatul mutahara li koy firndeel mooy sa lu mu mës a digle da caa jiitu nit ñi fekk ko ca. Nee na xaqiqatul munawwara nag, nee na kenn mës a gis ginnaaw Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ku ñu laaj ci mbooloo mu ne xaar leen ma laaj ko Jibril wala ma laaj ko sama borom. Sëñ Tuubaa rek lañ ko gis. Kon lu mës a digle rek da caa jiitu. Kon responsabilité boobu mooy ay gone ñu bari dañoo topp suñu ginnaaw. Te alali Sëñ Tuubaa lañ. Moom ñu leen de. Sëñ Tuubaa moom ñëpp. Moom ruuy moom lépp. Suñu borom maliki dunya xudaa samadu. Maa him dawul ixtaarahu Muhammadu. Noonu rek la demee.
Dëgg la.
Réew meeg lépp moo ko moom.
Dëgg la.
Nit ñeeg ñëpp moo leen moom. Bi mu waxee loolu, kon ñun dañoo war a xam li ñu neex mooy leen. Kon dañoo war nañu am ak tiitaange gu rëy suñu bopp. Fexe defar suñuy jëmm ba gone yi dikk. Loolu laay faral di wax gars yi, man ne man daara ja lu tax may laxasaay saa su ne di sawar dem daara ja, gone yi may gis ñu ñëw di bindu si rek, te mu ne Sëñ Tuubaa rek dañuy nàmp si. Kenn waru leen a ñeme, dañu leen a ragal, waruñoo ragal Sëñ Tuubaa ci ñoom. Waruñoo ragal dongay Sëñ Tuubaa yi ci Sëñ Tuubaa.
Te balaa ragal dongay sëñ Tuubaa yi ngir sëñ Tuubaa, war nañu gis ñoom sëñ bi.
Dëgg la. Bi loolu amee, gannaaw loolu am na, kon ñun nañ góorgóorlu ci ak taalibe. Nañ góorgóorlu ci ak taalibe. Sëñ Tuubaa yoonam wii ay fox ak i caaxaan mayu fi dara, amu fi place. Nan góorgóorlu mel nan war a mel. Teg ci suñu bakkan. Teg ci suñu bakkan. Bu ci yemee ñoo xam ne moo ñu tax a jébbalu. Mooy ak defaru, defaru gi mooy te dara jugu fi.
Jërëjëf.
Ku góorgóorlu rek mën a defaru.
Jërëjëf.
Sëñ Ibrahima mënu maa dog, bul ma dog, bul ma dog, may ma tuuti.
Bismillah.
Buñ doxee noonu ba noppi, ñun ñi nga xam ne dañuy jàng, nañ fexe mel ni Sëñ Tuubaa bëgg am murid mel.
Dëgg la.
Te lu mën a nekk la. Sëñ bi fàggun lépp, gaa yi baax yi dafi jóg, sëñ Moussa ak ñeneen ñoom ñii ñëpp, koo ci taxoon jàppee ko Sëñ Tuubaa, giñ naa ko Sëñ Tuubaa mu defar la.
Dëgg la.
Ci lu gaaw ak leen a yomb. Ak leen a yomb. Dañoo baax te bëri sutura.
Ndax li leen Yàlla defal nga yaakaar dañuy topp du ko wax, duñ ko wax, amuñ jot googu. Li Sëñ Tuubaa defal dañoo fees del la ñoom ñëpp, koo ci gis njabootu Sëñ Bamba. Kon doo nga ñu nañ xam suñu bopp te fas yéene defaru, fas yéene defaru te bàyyi seex seexlu gi ñuy def. Te loolu lu bari la léegi te dafa ëpp. Bu yow falu kon fu yoon Sëñ Tuubaa fu ñu ko jëmee, yoon Sëñ Tuubaa fu ñu ko bëgg a jëmee, nan góorgóorlu te sax ci taalibe. Gone yi bu ñu dikkee xool ci ñun, xam fu ñu war a teg seen tànk ëllëg. Loolu nga wax ba tudd waa kër Sëñ Saliou, boo gisee donga yi foo leen fekk di jàng, sëñ bi damaa mos a toog sëñ Moussa, sëñ Moutala mu sëñ Saliou, ma jekki-jekki rek ne ko Mbàkke di sëñ Saliou ay murit pire lay defar. Mu ne ma lu tax nga wax ko? Ma ne ko Mbàkke sama xol du ko yëg rek. Da ngay gis donga dañ leen tarbiya, jàngaleen alxuraanu karim, ñu jàng leen xasida yi ba ñu mën ci xasida yi, nekk ci tool yi di liggéey ba ñax tooy xepp, ni ko sëñ Ibra waxee. Bu ñu liggéey ba noppi doo ko ñëw yëkkati xasida yi ak di def sikru day fàttali ko Cheikh Ibra. Gannaaw tudd nañ taalibe gi, nañ dellu ci Cheikh Ibra. Buñ bëggee defaru, buñ bëggee jariñ ci Sëñ Tuubaa, dañuy delluwaat ci Cheikh Ibra, dañuy delluwaat ci Cheikh Ibra, dañuy delluwaat ca moom. Sëñ Fall mi nga xam ne kenn mënu koo, kenn gënu koo xam yoon wi, daa defar jumaay Sëñ Tuubaa ji, samp soora bu mag bi mu tiim lépp, mu tuddee ko Cheikh Ibra. Mu ne mag ñi ana ko xam soora bi ñu tudd téye ab junneem, kenn mënu ko wax. Mu ne Cheikh Ibra boobu dañoo junj la, mooy yoon wi ca moom la ñuy dellu, mooy gëm Sëñ Tuubaa, di jaamu Yàlla bu wér ba jeex tàkk ci suñu borom, di liggéeyal Sëñ Tuubaa ngir jëm Yàlla, liggéeyal Sëñ Tuubaa ngir jëm Yàlla, te defaru buñ def te bañ a def njabootu Sëñ Tuubaa ji morom duñu maas.
Jërëjëf.
Ibrahima.
Dama fa dugal laaj ba mu
Ibrahima, njabootu Sëñ Tuubaa duñu maas.
Fii laa jëm.
Damaa bëgg ñu jariñu rek.
Ah, fii laa jëm.
Damaa bëgg ñu jariñu. Damaa bëgg ñu jariñu. Dara jugu fi, gis naa ko ci Sëñ Tuubaa.
Jërëjëf.
Ku mosul mosoo ko tàngal bii. Ku ko gis boo moo ko mosul xamoo lu muy saf. Fii mosoo ko xamoo lu muy saf.
Fii sëñ Maxtaar daaneel laa jëm. Fii sëñ Maxtaar daaneel laa jëm. Xam naa damay bàyyi sëñ Ablaye mu intervenir foofu. Kon bokki nañ maase rek ci déglu, nañ maase ci déglu te xam ne waxtaan bi ci laytaay wi lañ nekk ba léegi. Te sëñ Ibra nee na ma tàmbali na. Sëñ Ibra Gueye nee na ma tàmbaleegul. Kon mat naa bàyyi xel.